Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Point de la rédaction ci biir Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, di am mbégte bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp, tànneef ki ak kóolute gi. Ci biir point de la rédaction, bët bu Yàlla sàkk dañu fiy waxtaane ay ponk. Ma ci ànd ak Moustapha Mbaye muy faram-fàcce li nga xam ne moom moo di ponk yi ñu war a waxtaane. Waaye laataa ñu dugg ci waxtaan yi, Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Eva, di la ziar ci bés bu mag bi di gàmmu, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ak Libaas Mbay mi ñuy teel caméra yi.
Macha Allah, fa la ñu waroon dooree bisu gàmmu bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke waat déwén te mu fekk ñu ci leneen. Moustapha, ñu fas yéene waxtaane nag ay ponk yoo nga xam ne bi ci jiitu mu di coow li amoon ca Ziguinchor ci semaine bi ñu weesu, ci diggante militant yu Pastef ak militant yu Doudou Ka yi. La fa xewoon lépp gis nañ ko, waaye dañu gis itam ay nit yu nga xam ne ñu ngi ci biir APR génn di raisonner ki nga xam ne moom moo di Doudou Ka, maanaam di delloo si xelam ci coow li nga xam ne moom fa jotoon am. Ku ci mel ni Benoît Samb di responsable APR bu Ziguinchor, gis nañ ko mu génn yëkkati ay kàddu jëmale ko ci naataangoom boobu lee di Doudou Ka. Kàddu yi Benoît Samb jëmale ko ci Doudou Ka, naka nga ko jàngatee?
Waaw, il faut comprendre que ni mbir mi bi mu amee, xam nga dafa am gis-gis bu gàtt buñ ci am. Man bu ma jàpp ne rek moo am ba bi coow li commencé jóg bay jël benn ampleur bi, mooy dafa am benn responsable boo xamante ne responsable local la, muy Doudou Ka, bu ci bëgg jaaree ci mbir mi. Xam nga, comme ay nitam ñoo am ay jafe-jafe ak Ousmane Sonko, c'est-à-dire buñ ne Doudou Ka ne Ousmane Sonko. Donc loolu naturellement boo ko xoolee rek dafa am ñeneen ñi nekk Ziguinchor, dafa mel ni dañ leen di fàtte. Ku ci mel ni Benoît Sambou, ku ci mel ni Angélique Aminata Angélique Manga ak yeneen responsable ñi ngi foofu. Te pourtant ñoom ñëpp mën nañu, ak Abdoulaye Baldé sax nga xam ne mooy actuel maire bi, ñoom ñëpp mën nañu am ay chance Benno Bokk Yaakaar wala président Macky Sall tabb leen. Mais boo suivre mbir bi mu dooree ba léegi, dafa mel ni rek Doudou Ka rek ngay dégg, parce que coow li moom la concerné. Donc ñoom bu ñu yéegee ci kaw pour wax, da ngay jàpp, da ngay comprendre que ne mënuñoo dellu si di ko pousse, di ko jàppale, di ko dimbali. Parce que dafay mel ni kon dualité bi mu bëgg a installé moom ak Ousmane Sonko pour wan ne président: ah, gis nga, man maa gën a fës, man maa jot a xeex, man maa def lii, gaañ nañ samay militant wala samay militant song nañ ki nga xam ne mooy su opposant bi la gën a sonal, kon mar war man nga war a mën a tabb maire. Ñeneen ñi, il faut que ñu indi beneen version, il faut que ñu indi beneen yoon boo xam ne dañuy wan ni ki ne: ah, ñun kat bëgguñu violence Ziguinchor, yoon bi nga defee d'accord ci nii ak nii ak nii nga def du noonu, kon jéem a changer yoon, jéem a changer comportement. Moo tax sortie Benoît Sambou bi dama koy comprendre, parce que dafay doon loo xamante ne du mën a ànd ak ki nga xam ne wujju partem la, wujju partem laa ko mën a tuddee. Donc bu waxee ni maintenant nag léegi kan moo ciy gagné ak ku ciy profité, mooy waa Pastef ñoo ciy gagné, parce que ñëpp dañoo yaakaaroon ne bi coow lu jógee dina am benn élan de solidarité bu mag bu nekk ci ginnaaw Doudou Ka, mais gis nañ ni amul, parce que ñoom seen biir jubóowuñu laataa ñoo mën a ànd pour xeex kenn. Gis nañ ñu def communiqué, def yëpp, mais boo delluwaatee am na ñu ak un peu de recul sax nga dégg yenn militants yi di wax, da ngay xam ne duñu d'accord ànd ak moom. Moo tax ma ne côté boobu noonu Ousmane Sonko waru ko mën a defal chance boo xam ne dafay samp candidature am, ñu koy comparer naan Ousmane Sonko Doudou Ka wala Ousmane Sonko Benoît Sambou. Te bis bu sampee candidature am, dina am benn dualité bu ñu teg boo xamante ne bon, bu ñuy teg photo wala bu ñuy def image wala bu ñuy def illustration, lépp lu ñuy def rek da ngay gis ne moom ak benn leader la ñuy teg. Te moom dafa doon leader boo xamante ne dafay ñaan jiite réew mi, dafa am benn envergure bu mu am ñoo xam ne ñële amaguñ ko. Tey ji la preuve bi coow li am, am na ñoo xam ne sax dañ doon wax ci réseaux sociaux, man Doudou Ka maa ngi koy doog a xam. Donc il faut que tu sois quelqu'un qui suit l'actualité politique pour nga mën ko ràññee, xam ne moo nekkoon FONGIP, tey ji actuellement moo nekk AIBD. Donc yooyu yëpp nga koy suivre, mën koo xam. Donc bu dee sur le plan politique, ñoom ñaar y a pas photo, mënoo leen a comparer. Donc loolu tey ji soo wàccaatee ba dem élection di jëflante ak ñoom, ngay meeting fii, ñu naan mi ngi meeting fii, kii di meeting fële, ça veut dire que am na benn wàcc boo xam ne def nga ko. Moo tax man dama gis ne rek, comme ni ma ko yàgg di waxee, su ma ko doon conseillé, dama naan kan sax na yebal benn mbër mu dem sampal ko Ziguinchor, te moom mu pare na ko, mu coaché leen, mu dimbali leen, dem campagne leen, meetingal leen, def lépp.
Taxaw ci wet gi seetaan ba bu élection présidentielle jotee mu dem samp ndëndam. Mais quant à sortie Benoît Sambou bi, il faut le comprendre ainsi. Koo xamante ne la dañoo gis ne actuellement am na ko bëgg a profité ci benn situation violence bu amoon. Wax na, def na conférence de presse, def communiqué, conférence de presse boo xam ne am na aura boo xam ne mosu ko am Ziguinchor, il faut le dire. Conférence de presse bi mu def, ni ngi ko suivre ak vues yu mu am, partage yu mu am, mosu koo am. Pourquoi? Parce que dafa nekk en confrontation ak benn leader boo xam ne mën nañ ne leader opposition bi la. Loolu nag, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom foofu mën nañ comprendre ne ah, le gars est en train de gagner du terrain par rapport ak ñun.
Loolu moo nekkoon stratégie bu mu tegoon pour mën a am peut-être benn visibilité bi.
Waaw, loolu lépp mën na am parce que politique la ñu nekk. Loolu lépp mën nañ am, politique la ñu nekk, parce que tey jii man su fekkente ne siwu ma, Eva siw na, mi romb si tali bi nii. Su ma jógee, su ma ko cokkaasee, su may élément Eva songe gaañ ma mbaañ def ma leen, mais dem naan Eva moo ma agressé directement, mu la wax ne moo ma agressé parce que moom moo siw. Donc si turam laay sukkandiku. Ba yëpp ay stratégie la yoo xam ne comme ni ñu ko waxee, boo bëggee siw da ngay tooñ ku siw. Boo tooñee ki siw, bu amee benn day ñàkk matadi ba tontu la, tontoom la ñuy jël ne si yow la ko jëmale. Donc loolu moo tax parfois stratégie la yoo xam ne dañ koy utiliser pour essayer confrontation wala jéem a tenir benn dualité boo xamante ne parfois sax du exister. Mais yàgg nañ koy gis ci wàllum politique, fekk koo xam ne du sax morom ba muy politique, mosoo politique, nga taxaw sampal ko ndënd. Maintenant nag léegi naka ngay def pour visible ci kanamam? Soit da ngay indi violence, wala nga koy attaquer, wala nga koy tuumaal loo xamante ne donte sax amul. Su ko defee moom mu tontu wala ay nitam tontu, ngeen comparer. Su ko defee bu ñu tuddee turam tudd la. Léegi nag yow mi nga xamante ne yaa toll si benn dimension bi, yaa def recul. Yow yaa def recul, nga am noo jàkkaarloo ak moom. Mais maintenant ñëpp xam nañ ne moom camp présidentiel moom juboo amu fa.
D'accord, merci beaucoup. Ba tey dañuy des ci li nga xam ne moom moo di coow lool, parce que bi mu amee gis nañ coordonnateur Pastef bu Ziguinchor, gars yi dàq nañ ko, comme quoi que daf doon jokkalante ak Doudou Ka ci seen ñaaw njort li waral ñu dàq ko. Ba ñu ngi dégg ci ay weewu bay kay dafa rejoindre li nga xam ne moom moo di Doudou Ka. Moustapha, ban lecture nga am ci mbir moomu?
Waaw, xam nga situation yu mel ni bu amee, man dama koy wax képp ki leader politique wala nga am parti boo bokk wala yenn yi, dafa am loo xam ne balaa nga koo def da nga si war a waxtaan ak sa parti wala nga am benn comportement booy am. Parce que coow yu mel nii, yow tey ji Ewa, su ma la soo jógee si beneen parti ma jël la ak circonstances yi ma la jëlee, nga yàgg fa di liggéey, nekk fa ba jamono ji coow am, ma fexe nga dem ba ñëw. Boo ñëwee, est-ce que dinaa la respecté? Non, du ma la respecté parce que condition yu ma la jëlee la. Mi ngi mel ni tey ji ki nekk ci organe bi mu jeg, ma gis ko mi def liggéey bu am solo, ma dem débauché ko mu ñëw, ak ki nga xamante ne dama gis ne kër ga am na ay jafe-jafe, ma xam ne élément bu am solo la wala sama diggante waa kër ga la neexuma, ma jël kooku. Dama ko indi pour faj mer, waaye jëluma ko parce que dafa am ay nit, jëluma ko parce que dama bëgg ma ñëw, mais dama ko indi pour peut-être affaiblir boîte bi nga xam ne foofu la jógee. Léegi nag nit ki moo warta nangu doon benn élément wala benn pion bu ñu utiliser di ko manipuler. Loolu tey ji képp ki acteur politique bu ko nangu tamit, boo demee ña ngay fekk ji leen tey ji, ña mu fekk ji tey ji, même bu fekkente ne Doudou Ka moo ko indi sax, ña mu fa fekk duñ ko xajal wala duñ nangu mu toog fa, parce que dañ naan condition yi mu ñëwee la. Donc loolu tey ji dina doon benn transhumance boo xam ne di nga ko def, mais sóoroo ëllëg ne amoo fa avenir. Loolu moo tax ñu bëri booy def transhumance, il faut nee nañ ñu jëli la moo gën nga demal sa bopp, parce que buñ la jëlee dinañ la jox sa cër, dinañ la jox sa gëdd. Mais bés boo demalee sa bopp nag, amaana cër ba nga waroon a am doo ko am, gëdd ba nga waroon a am doo ko am. Et maintenant léegi nag li nga xamante ne nit ñi dañ koy fàtte yenn saay mooy fii Sénégal dafa am benn habitude bu ñu am ak benn gis-gis bu ñu am ci parti politique. Parti politique dañ koy identifier par rapport à une personne. Kooku mën naa ne benn jàngoro la joo xam ne Sénégal fii moo fi nekk. Peut-être parce que boo leen déggee ñu wax, dañ naan le projet Ousmane Sonko. Pour eux, Ousmane Sonko est un projet qu'il faut préserver, projet la boo xamante ne dañ koo defar mooñ ko pour mu nekk président de la République. À un moment donné ça, tu te dis que mais Pastef, est-ce que dañuy fàtte lan la ñu proposé? D'accord, la personne de Ousmane Sonko a des propositions, am na lu ñu bëggal, am na fu mu ñu bëgg a yóbbu, mais li wër Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko kese du moom moo jiitu, du moom moo mën a dawal. Xam nga loolu tey ji moo tax dañuy jël lépp ñu résumé ko si benn personne. Tey ji boo demee loolu, boo transhumé nga dem, ndax di nga am gëdd ba nga waroon a am bu weesoo nit kooku nga xam ne lépp moom ci moom lañ ko def. C'est pareil aussi pour yeneen parti yi, dañuy jël parti ñu def ko benn nit. Loolu moo tax keneen ku mënti dem, keneen ku mënti dem, dama yaakaar doole bi nga waroon am doo ko am, parce que toujours leader parti bi, tant que mi ngi fa, tant que mi ngi constant ci démarche am, tant que mi ngi constant ci ay idéem, yaakaaruma kenn ko dem, surtout ay département ak yooyu, mu mën a affaiblir ñeneen ñi, tant que bu fekkonte ne koo xamante ne la borom parti bi moo bàyyeeku wala keneen dem.
D'accord, léegi yow d'accord nga ak ñoom ci dàq gi ñu dàq seen coordonnateur bi, après mu dem rejoindre ki nga xam ne moo di Doudou Ka?
Eva, ànd boo gis confiance moo ko lal. Te nee nañ sa noon sa xarit, boo gisee mu sol sa tuba yu noonu, moytu ko. Tey su fekkente ne dañoo nekk jafe-jafe am, mbir am, nga dégg ngeen am ay te de source sûre lañ wax ñoom ne mi ngi échanger ak Doudou Ka ba day waaj a dem wala yooyu yëpp, kooku tey jii bu ngeen ko dàqul mu demal boppam. C'est-à-dire da ngeen di jël les devants, parce que dina am fooy toll da ngay préférer yow kilifa nga ne maa ko dàq ko moo démissionné.
Donc ñoom loolu lañ def, dañoo jël les devants, dàq ko pour ne ñoo ko dàq pour mu bañ a jël sa moom. Il est libre de faire ce qu'il veut, parce que moom moo xool, moom mooy xam. Peut-être moment bi sentir ma sama bopp sama parti ma def, mais ñu li ñuy def mooy dañuy lire fay fa mu dem, ndax li muy espérer dana ko fa am, ndax parce que ñeen ñi dem nañ ba si biir communiqué bi ñu wax ne il aurait reçu des sommes d'argent, une forte somme d'argent. Yooyu yëpp ñu expliqué ko fa, mais yëpp ay mbir la yoo xamante ne ay détails la yoo xam ne amuñ, comme amuñu si ay preuve wala duñ ci mën a avancer trop. Mais li ñu mën a wax rek mooy tey jii boo nekkee ci ab bërëb, nga gis ne seen confiance dematul wala seen ànd amoo si yaakaar noonu na ngeen ko war a àndee, mieux vaut ngeen séparé wu ci jàmm. Maintenant nag bu ngeen séparé woo nag, après danger bi nag mooy koo xam ne dafa nekkoon ci yéen la, peut-être am na lu mu leen xamal, am na seen stratégie mu am.
Foofu laa bëggoon nga ñëw fii, parce que est-ce que du indi beneen problème si biir Pastef, ay révélation, ay sources yoo xam ne comme niñ koy waxee des fois, ki nga xam ne xamal na la, nekk ci yow lu yàgg, ngeen liggéey, est-ce que bu jugee ci yow dem ci sa adversaire, loolu mënul mën a indi gàllankoor biir Pastef?
Xam nga fi parti yi li si ëpp ñoom au niveau central fa la ñuy nasee, fa la ñuy noccee. Au niveau central mooy bureau directeur bi, ñoo ñëpp, bureau politique bi ak comité directeur bi. Xam nga ñooñu tey ji daanaka ñoom ñooy nas, ñoom ñooy nocci. Boo demee ci parti ba nga xamante ne ñi ci département yi wala ñi nekk ci région yi, ñooñu ay prolongement kese la ñuy doon. Léegi souvent dañ leen jox ay information ñuy exécuter, wala bu ñu amee yenn information ñu remonté ko. Moo tax foofu je ne pense pas que mu am benn doole boo xamante ne am nañ ko ci wàllum secret wala ay information wala yenn yu ñu am ko, parce que la plupart du temps liggéey coordonnateur la ñu, comme le nom leen di coordonnateur, naka ngeen di coordonner, naka ngay coordonner ces régions boobu noonu, après ngeen remonté ko au niveau central. Loolu moo tax côté boobu yaakaaruma ci yenn danger. Par contre su fekkoonte ne tey ji da nga ma wax un Bassirou Diomaye wala un El Hadj Malick, comment ça, El Hadj Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, wala Adjuma Sow wala keneen ak keneen ñoo xamante ne peut-être ñoom ñoo nekk ci copil bi, ñoo gën a jege Ousmane Sonko, ñoo gën a jege ñooñu. Bu amoon kenn comme ne tey ji dafa génne dem, mën nañ yaakaar ay mën nañ xaar ay déballage, mën nañ xaar leneen ak leneen. Mais su fekkente ne un coordonnateur moo def ay déballage wala mu génn am lu wax ak yooyu, bon, peut-être benn portée bi propos yi waroon am sax du ko am amaana.
D'accord, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu ay programme ci biir Sunugal 24, yéen a ngi ñuy suivre ci point de la rédaction, ma ci ànd ak Moustapha. Moustapha, ñu des ci li nga xam ne moom moo di politique, waaye ci beneen ponk, ki nga xam ne moom moo di Taj di Thierno Alassane Sall, gis nañ mu lancé li nga xam ne moom moo di parti politique am Thiès démb ba noppi postulé wu candidature am mairie bu Thiès. Fekk na fa ay coalition yoo xam ne itam yàgg nañu koo taxawal biir Thiès. Est-ce que loolu mën nañu jàpp ne que Thierno Alassane Sall ak parti bu bees bi mu taxawal nii mën na am doole biir Thiès ba li muy bëgg foofu comme mairie bi mu mën ko am?
Waaw, indi na coalition am si jamono joo xamante ne coalition yi yaakaaroon nañ ne jeex na pratiquement, bi Wàllu Sénégal jógee, Yewwi Askan Wi, Gëm Sa Bopp, am na ñeneen sax ñu déggaat, les Verts am nañ coalition ak yeneen yi nga xam ne sax siiwaluñu seen bos. Mais moom bosam bi, particularité bi mu am mooy fi mu ko lancé tamit njëkk mi Thiès, nga xam ne mooy base am di fiefam, mu lancé ko fa pour xam le ne bokk na ci mbir mi léegi. Donc mais maintenant bu fekkente ne dañoo ñëw ci jéego bi mu posé, xam nga bi mu expliqué ñu dégg ko muy wax, dafa ne dafa am benn ligne de conduite boo xam ne ñoom dañ ko tracé, mayulee ñiy dem di ànd ak ñenn ñi wala ñu dugg fenn foo xamante ne lépp mën na yàq liñ liggéeyoon ba jamono ji ñu koy nangul. Man li may gën a loué ci Thierno Alassane Sall mooy constance am, parce que bëri na fi ñoo xamante ne ba ñu dooree am na discours bañ amoon ba ñuy doog a ñëw, discours bi ñu am tey ji du benn, ñaari discours la. Nga bëgg ko wala nga bañ ko, ba ñuy doog a ñëw, discours ba ñu doon jaay ak discours bi ñu présenté tey bokkul. Mais Thierno Alassane Sall, il est toujours resté droit dans ses bottes, quoi qu'on puisse dire, soit am na nit wala amul nit wala affaire, constance moom da nga ko koy nangul. Donc néew na nag nga gis ci homme politique boo xamante ne mi ngi ànd ak benn constance boobu nga xamante ne am na ko ci démarche am. Maintenant, est-ce que c'est une méthode payante wala méthode la boo xam ne du fay? Foofu la ñuy teg curseur bi jamono ji. Léegi nag loolu élection yi moo ñuy wan ndax c'était la bonne posture moom la waroon a jël, c'est-à-dire demal sa bopp, surtout si période boo xamante ne daanaka ñëpp jàpp nañ ne mbooloo moo gën a gagné. Yow nga opté pour daanaka sa parti, même bu dee coalition nga teg sax, daanaka amuñu benn yenn figure yu Macky, parce que ñu ngi doon xaar ay yeneen responsable politique yu gën a mag wala yu gën a fës wala yu gën a am tour ñëw jàppale ko, dooleel ko, comme ni ñu koy gisee si coalition yëpp. Mais malheureusement gisuñu ak coalition bi nga xamante ne RV moo ko teg. Léegi loolu ndax handicap lay doon, on verra ci élection yu jëm. Mais yaakaar naa ne loolu du doon loo xamante ne daal particularité la.
Mais gis nañ fa Moustapha Diakhaté.
Waaw, gis nañ fa Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté, c'est un homme influent, mais c'est pas un homme qui pèse politiquement. D'ailleurs ñoom boo leen waxee sax base politique, boo leen bëggee merloo rek tuddal base, nga dégg ñu ne base kan moo ko fi indi, du ngeen bàyyi seen wax jooju, yéen journaliste da ngeen tàmm wax jooju, base mooy lan? Parce que xam nañ ne débat boobu du leen arrangé. Ay nit lañ ñoo xamante ne vraiment bu ñu waxee ñu dégg leen, xam nañ leen, kenn dootu leen présenté. Mais politiquement lan la ñuy jar, lan la ñuy jëriñ?
Am na nit ñoo xamante ne bu ñuy wax nga fatt seen nopp, te politiquement bu ñu fi tasoo rek seen gox ba ñëpp génn fekk si leen ak yooyu. Boo waxee ñoo la base wax leen ni nii, mais histoire daf ñoo jàngal ne à chaque fois am na politiciens yoo xam ne ñi ngi des ci gouvernement bi, c'est parce que base bi ñu am moo tax ñu bàyyi leen fa ba léegi, parce que xam nañ ne bu ñu demee peut-être nguur gi dina am ñàkk ay baat. Dama lay jox pour la petite histoire Omar Gueye ak Pape Diouf. Ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon ci gouvernement, ñoo nekk réew mi ñoom ñaar ñëpp. Mais bi Idrissa Seck ne gars yi nañu dem, ñoom ñaar ñu toog. Ba ñu toogee après dañoo gis ba ñu demee élection, Omar Gueye dafa gagné Sangalkam, Pape Diouf gagné Mbacké, ñu gagné ko Mbacké, am kii Aïda Mbodj moo ko gagné Mbacké. Donc nga gis après subitement il a payé les pots cassés. Après gisatoo fenn Pape Diouf. Kële gagné ba léegi mi ngi continuer di wéy di des, ñëpp xam nañ ne Sangalkam wax boor boobu mbiri Omar Gueye la. Donc nga gis kon à chaque fois am ay militants dafa am solo ci wàllum politique, même su fekkente ne parfois ni ñoom dañ koy jéem a nier di jéem a bañ, mais politicien bu amul militant day mel ni ko amul wéeruwaay. Man noonu laa koy jàppee. Mën nga waat wax fu ne, mën nga def lu nekk, mais nit ñi gëm la day des parce que amoo wéeruwaay. Loolu nag il faut nga liggéey ko, nga def ci base. Loolu nag la ñuy tiital coalition bi xam ne moom la Thierno Alassane teg. Moo tax ma yaakaar ne dafa def benn défi bu am solo la lancé ñëpp. Maintenant nag ñu ngi koy xaar parce que politique tamit, quoi qu'on puisse dire, risque la. Macky Sall bu jëloon ay risque tey ji fii mu yegg du fa yegg de. Bu doon ñeneen la tey ji, ce qui est sûr mooy bi mu génnee am na ñu ko doon wax naan déet, delluwaatal ci góor gi, delluwaatal, waxtaan leen, ngeen juboo, ngeen def nii, mu tëj bët yi, tëj gémmiñ gi, foncé dem ba am li mu am. Ça dafa nangoo jël risque. Parfois nag il faut que suñu homme politique yi nangoo jël ay risque. Jël risque ñaari si am: soit nga avance, tu te casses le nez, soit nga avancé, la porte s'ouvre, nga dem gagné ji. Ñaar yooyu moo am. Léegi nag yow boo parewul pour ñaar yooyu nag après, parce que loolu rek la, gagne ba perte la. Léegi boo demee nag après on saura.
D'accord. Sànq yaa ngi wax que dañu dajale, disons que ñaar ñi nga xam ne actuellement ñoom la ñu jot a gisagum ci coalition bu Taj boobu mu di Moustapha Diakhaté ak Taj. Qu'on se dise la vérité que ñoom ñaar amuñu base politique, surtout li nga xam ne moom moo di Thiès. Bu ñu fa demee, peut-être que li mu fa yaakaar li yëpp mën na ko bañ a am, parce que mu ngi soog a taxawal li nga xam ne moom moo di coalition. Ñi nekk ay hommes politiques yi nga xam ne peut-être mën nañu jàpp que ne am nañ profil bu nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ leen, am nañ base politique bu baax, déjà ñoom beru nañ ba créer seen ay coalition ba pare. Donc bu ñu ñëwee ci côté Taj, donc lan la ñu mën a xaar ci moom, wala moom naka la war a mën a liggéeyee ba li nga xam ne moom soxla na ko à 100%, même bu fekkee amul satisfaction à 100%, mais mu commencé am peut-être benn doole bu nga xam ne nit ñi dinañ ko bàyyi xel?
Ci profilam, parce que maa ngi gis ci biir discours bi wax na ñi nga xam ne jaay dañuy jaay suuf ak ñi def ay scandale ak yooyu yëpp, ñu fexe ba jëlee leen fi. C'est-à-dire am na atu boo xamante ne moom doo ko tudd si yenn looxoor yi ak yenn maire yi nga xam ñi nga xam dañ leen maire fantôme lañ, yooyu yëpp. Moom ras joxe na ay assurance ci côté boobu noonu yëpp. Vraiment pour gëmloo leen ne daal waxtu changement jot na, ñu xool nit nga xam ne moom la ñuy tabb. Kon ci profilam la war a gën a mën a liggéey pour fexe ba nga xam nit ñi nañ gëm ne kat changement bi du ay nguur ak mais waa du ay kese, mais nit la, ci nit ñi la ñuy changer. Parce que am na fi ñoo xam ne comme ni mu ko expliqué, ay courtier lañu woon. Jamono ji ñu am fi benn posture boo xamante ne daanaka ñu teg leen ci place yoo xam ne sax kenn mënatul comprendre. Kon yooyu yëpp bu amee nga def jéego boobu di avancer di góorgóorlu, mais nag dafa nekk ci terrain bu jafe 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 am ndam li mu soxla. Parce que bu fekkee foo xamante ne Idrissa Seck daanaka mu ko mës di gagné depuis jamono Abdoulaye Wade ba tey. Dëkku Idrissa Seck la. Bien vrai que nekk fa mu teg fa Yankhoba Diattara, ñëpp gis nañ bi mu bëggee fal Talla Sylla, moo ko teg loxo, Talla Sylla daal di toog. Donc yooyu yëpp bii am nga gis kon dafay doon dëkk fief boo xamante ne boo nee Thiès dañ naan Idrissa Seck. Donc moom tey ji bu ñëwee bëgg dem fuqati lool ci kaw Idrissa Seck, pour man liggéey la boo xam ne du liggéey bu ñu def ci 3 weer, ci 2 wala 5 weer. Maintenant comme ni ñu ko waxee rek, politique moom du wasin, day du ëmb day xëy rek wasin. Xam nañ après ëllëg li am, mais actuellement boo amee benn lecture boo xamante ne dafa fin ci mbir mi, di nga gis ne liggéey bi du yomb trop ci côté am, du yomb ci côté am, parce que déjà majorité lañ, dañuy am xaalis, dañuy am moyen ak quoi qu'on puisse dire fii Sénégal da ngay gis comme ne da nga toog dalal ko mi waxtaan ak yow, mu ne la non non, léegi jamono ji weesu na jamono ñu daan jox ñi ay xartum ak 2000 francs ñu dugg ci oto dem. Non non, jamono yi weesu.
Beneen gis-gis la ñu am.
Beneen gis-gis dañu am léegi di la expliquer ndóol gi tey la fi gën di nekk. Ba léegi am na élection yi mujj rek, am na ñoom dañoo toogoon seeni biir kër. Man gis naa si nit doo dem voté ji, mu ne saa waay man damay bàyyi ba 14 heures ma jaay carte gi dem voté ji, damaa sonn. Mais buñ demee dëkk bu mel noonu, Eva, tu te rends compte? Demal voté ji, ay jeunes ñu toog taxaw téye seeni ay carte, bis ba taxaw nan damay bàyyi ba bis ba man ma teg ma téye sama carte, ku ma jox 5000 ma sànni la carte bi, parce que ñoom ñëpp a yem.
Voté too pour luy doxal dëkk bi, mais da ngay voté pour sa poche.
Pour sa, mais loolu moo am. Te am na maire yoo xam ne loolu lañ comprendre. Léegi dañuy am ñoo xamante ne ñooy wër bu ngoon ba jotee ñu ne saa waay maire nee na ngeen wala sàngam nee na ngeen xaar ko, carte bu ne mën na ci 5000 wala carte bu ne mën na ci 10 000. Mais des jeunes yoo xam ne bu ñu xëyee soo ba ngoon amuñ sax lu ñu, il faut nga am jën bu am croyance dëgg, ku gëm goxam gën kii mu bañ koo jël. Mais am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñu toog nga ne ko maire nee na ku voté boo indi, boo ma indilee sama, boo indee ñeneen ñi sama bos nga ne moom nga dugal ci biir ma sa 5000 dee na, message bi day passé. Léegi ñu commencé ñëw. Et exemple yooyu dafa amoon ci présidentielle yi bëri ñoo xamante ne waxuma laa nag local yi.
Kon nag ay mbir la yoo xamante ne pour man gëm ne toujours rek ne Sénégalais yi ba léegi changement de jikko, gis nga, changement de jikko du loo xam ne dañ koy def benn fan ak ñaari fan. Moo tax parfois dañuy gis le Sénégalais trop beau parfois, man loolu laay wax quoi. Mais am na yoo xam ne ba léegi am na fi, même si buñ ko duñ ko jël en compte chaque jour, mais am na yoo xam ne réalité la si dëkk bi te du gaaw mu jóge fi, parce que ndóol baa ngi fi ba tey, te ndóol mi moo nekk cause yooyu.
Merci beaucoup Moustapha ci leeral yooyu, am na solo. Ci ponk bi ñu jeexale nag ba tey ci politique la. Mu di gis nañ li nga xam ne moo di Parti socialiste, ñuy dégg ci waxum caution ak lu ni mel, te gis nañ ko ñoom Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. Bu fekkee ne que loolu am na, est-ce que du andi peut-être benn jafe-jafe seen diggante, maanaam ñu dem ba séparation mën ci am?
Waaw, xam nga loolu ñu ngi may informer sax ne c'est pas une première, parce que 2014 tamit noonu la demee woon. Mais man dama leen di rappeler ne tamit 2014 ak 2022 du benn, parce que bële président Macky Sall soxla na deuxième mandat. Moo gënoon soxla Parti socialiste que Parti socialiste sax mën naa ne que niñ ko soxla. Mais jamono ji su fekkente ne nekkul ci dynamique gu troisième mandat, buñ jógee si élection yi da ngay gis ñu bëri boo moytu daf leen di faxas ñu dem seen yoon, parce que dootu leen soxlaati. Te tey ji Parti socialiste acte bi mu posé ni su boobaa président dafa am atu boo xam ne dina leen mën a pousse ñu dem toogee ji nale, parce que danaan jamono dañu soxlaa boole doole, boole woo leen doole. Parce que lu tax ñu def ko tamit, parce que dina am fu ngeen di toll ci wàllum politique, bu ngeen jëlul seen courage, bu ngeen góorgóorlu, dañ leen di sacrifier. Te Parti socialiste dafa am ay maire. Aliou Ndoye mi ngi fii Dakar Plateau, mais da ngay dégg ñeneen ci wet gi ñu ne dañoo soxla Dakar Plateau, ñoo xam ne ci mouvance présidentielle bi lañ bokk. Mais est-ce que maire bi am benn mandat da ngeen koy faxas indi fa keneen ko xam ne ci yéen la bokk? Yaakaaruma ko. Boo demee Mbour tamit c'est pareil, maire ba fa nekk Parti socialiste la nekk, mais da ngay gis ñu bëgg ñu bëri ñu nekk ci Benno Bokk di agité wu, commencé naan investir nañ diw, investir nañ diw. Mais est-ce que da ngeen di toog ñu rendi leen? D'autant plus que parti bi dafa bokk ci rare parti yi nga xam ne tey ji actuellement man dama naan APR jamono ji moo ëpp doole Parti socialiste, mais Parti socialiste moo ko gën a baax ay racines. APR moo ko ëpp doole jamono ji parce que moo ko ëpp ay militants, mais Parti socialiste moo ko gën a baax ay racines, parce que Parti socialiste fu mu yegg ci Sénégal gëw ma ne gëm-gëm bi ñu am, degré bi ñu am, degré gëm-gëm APR amoon na ko, parce que APR dafa juddu rek toog ci donkaasi gi, Parti socialiste toog ci donkaasi gi, ñàkk donkaasi gi ba dem àndaata ku nekk ci donkaasi gi, c'est-à-dire galère nañ ci opposition, téye seen ay responsable, dem élection am ay maire. Kooku doole gi mu am du bokk ak nga xamante ne nguur rek la xam. Moo tax tey ji jamono ji bu ñu bàyyee nag ba as néew ak tuuti militant yooyu ñu dese, ñu demaat élection yi nga xamante ne ab bu dee Macky Sall daf fiy jóge, ñoom ñu sàggan ba amuñu benn maire, amuñu benn ko leen représenté si gox goxaani, ça veut dire que parti bi mën nañu koo enterrer, suul ko, xam ne ay mbiram jeex na.
Est-ce que seen intérêt la ñoom ñaar ñëpp ñu séparé wu?
Non, actuellement fi ñu toll nii mën naa ne président Macky Sall soxla ga mu amoon ci APR, ba mu amoon ci Parti socialiste jamonoy 2014 ba 2019, bu fekkente ne soxlawul troisième mandat, bu ñu jógee ci élection dootu leen soxlaati. Parce que bon, bu ñu jógee ci après législative yi, moom après législative sax laay wax, bu législative yi jàllee, parce que 2022 la ñuy dem ci législative, bu législative yi jàllee nag su boobaa dootu leen soxlaati kenn, parce que lii des mooy organiser ay présidentielle, daal di dem sa yoon, teg leen. Te su boobaa sa parti ngay gën a bëgg protéger, sàmm leen, dimbali leen, parce que quoi qu'on puisse dire, doomu jàmbur du jom. Te ñoom ñooñee ay doomu jiitle lañ ci biir APR. Doomu jiitle yooyu nag, bis bu kër gi tasee, ku nekk day dem fekk ji.
Waxu kocc ya de.
Waaw, mi ngi noonu, doomu jiitle du doom. Te ñoom ñooñu bis bu tasee, ñoom ñëpp ku nekk da ngay dellu sa parti. Boo delloo sa formation, waa AFP dañuy jéem a xool naka lañuy ba jugaat dem. Parti social dañuy jéem a xool naka lañuy def ba jugaat dem. Léegi moment boobu nag yow sa parti, yow yaay xool naka nga ne tegee si ay raay, dimbali leen ñu avancé dem, soit ñu conserver pouvoir bi, wala bu fekkee ne dañ koy ñàkk tamit, nan la ñuy def ba ñëwaat. Su boobaa sa li nga yor dong dina doy sëkk, waxuma laa ngay jéem a boot beneen Parti socialiste wala keneen. Léegi loolu nag boo ko anticipé wu léegi, nekk ci mouvance bi rek tëdd di nelaw rek, buñ la yeewee ne jógal jaar ne nga jóg jaar na le, bis bu ngeen demee ba ñu jëlee leen foofu, dootoo tekkee ci dara politiquement.
Est-ce que du loolu la ñu ñaaw njort moo tax ñuy teel a jël seen ay devant?
Mais il faut ñu jël seen ay devant, parce que imagine toi bu ñu demee ba yenn gox yoo xamante ne day leen sa maire am na bilan, am na lu mu présenté. Fu mel ni Kaffrine, déjà coow li jóg na diggante Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane. Mais tey jii bu ñu demee ñun Abdoulaye Sow lañ taanu, Wilane ne man j'ai un bilan, soxlaa waati naa. Léegi ngeen ne ma du ngeen toog, Abdoulaye Sow na la bàyyi na, mais su fekkee moom dafa bëgg dem, day daal dem dugg si liste bari, daal dem jàkkaarloo jeg moom defante ji. Léegi su ko defee ku gagné, que le meilleur gagne. Su boobaa loolu dafa, pour man dafa normal quoi. Mais bëgg jël ambition nit étouffé ko, surtout koo xam ne toogoon na bëgg toogaat, am na ñoom sax ay maire lañu, mais ki nekk ci wet gi daf lay menacé. Nga xam ne kii seen ki nekk ci wet gi, soit Parti socialiste wala ba feneen la bokk, su ngeen demee mu dóor la. Mais kooku est-ce que da ngeen di bàyyi ngeen toog rek, yow man ma li ma def social ci koñ bi, li ma dimbali ñëpp, ma toog rek ne ah, président Macky Sall tànn na diw kat, nee na ñu bàyyiwaat ko mu toog, ma teg la samay tànk, jàpp samay ñàmbur. Mais loolu du ma honnête ak man. Su boobaa damay jël samay risque, ma avancé dem. Gisoon nañ ko fi ak ñoom Khalifa Sall bi ñu ko fi defee Dakar, ça a payé. Ñu gagné fi ay mairie yu bëri. Donc parfois il faut que ñu jël risque, comme ni ma koy waxee noonu. Et boo jëlu risque nag, maintenant après nag bu ñu jógee nag ñu def évaluation, xool li ñu def lan la ak lépp lu ci mën tamit ñu àndoo ses responsabilités.
Merci beaucoup ami internaute Sunugal 24.
Comme nag lu ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na, Moustapha, gis nañ gàmmu gi nag Tiwaawoon, sëñ Moustapha ma ngay gàmmu nag jamono ji. Ah, loo ñu mën a wax ci loolu, gàmmu gi ak ni ñu ko kiiwee, sëriñ bu mag bi gàmmul, mais sëñ Moustapha mi ngi gàmmu.
Yaa ngi may dugal ci terrain boo xam ne Eva, bàyyi ma ñaanal nit ñi gàmmu jàmm ak salaam, parce que comme ñun dañuy ay taalibe, te taalibe moom li dañuy tënku ci ay ndigal rek. Dañuy ay taalibe, ñi ñaa ñi ngi gàmmu fii, ñi ngi gàmmu fële Tiwaawan, Kaolack, fële.
Njaasaan.
Njaasaan ñoom après la ñuy def, une semaine après la ñuy def. Waaw, ñi ñaa ngi gàmm fu nekk, ak lu ci waay ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu.
Ñu ñaanal
Waaw, ñu ñaanal, waaw, Mahfouz moom gumba lay gàmmu. Waaw, ñu koy ñaanal tamit ñu gàmm dem jàmm ak salaam, gàmmu si jàmm ak salaam. Te guddi yonent bi fu waay nekk rek mën na ko màggal. Salaatul ala nabi du doy, tudd yàlla, sant yàlla. Te guddi gi tamit dafa spécial cette fois ci, dafa tombé ak altine, moom léppam altine la. Donc bu amee tamit dañu ci am njort rek, lépp luñ ci ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla nangu. Luñ ci jéggalu tamit yàlla, yàlla nañu ko yàlla nangul. Je pense que loolu moo ëpp solo, lu ko waaye mën a màggalee rek baax na, yàlla nangul ñu ñëpp, c'est ça le plus important.
Macha Allah. Léegi loo ñuy tàggoo, comme dugal naa la ci gàmmu gi nga rocceeku daw.
Waaw, noonu la, xam nga ñun moom dañuy moytu rek moo tax.
Waaw.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di remercier ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ñëpp ci waxtaan bi ñuy sekk, di la remercier yow ci intervention yu am solo yi, di la remercier Libaas ak képp ku ñuy àndal. Ba beneen yoon incha Allah ak beneen ay yeneen thématique.
Merci beaucoup Mahfouz, mu ngi ca Ngumba Ngeewul jamono ji di gàmmu gàmmoom. Donc dañu koy ñaanal moom itam seen gàmmu googu, yàlla na ci yàlla def jàmm. Macha Allah, Libaas moo nekkoon ci technique bi. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci biir Sunugal 24, gàmmu gi yàlla na dàq gàmmu yi fi jàlloon yëpp, waaye itam yàlla bàyyi ñu fi ñu fekkee ko déwén ci barke yonent bi nga xam ne moom la ñuy màggalal tey. Ami internet Sunugal 24, lii lañ leen andiloon tey ci biir point de la rédaction. Way leen di ànd ak ñun ci suñuy programme, bu leen fàtte abonné, activer seen cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel. Di leen jaajëfalaat encore une fois ci topp gi, tànneef gi ak kolute gi, te leen di jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen point de la rédaction ci biir Sunugal 24. Jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.